Biir Medina Baye, gàmmu international nga xam ne mun nañu wax ne gàmmu boo xam ne la day regrouper toutes les nationalités du monde entier. Yow Abdou Karim Xrum Xax, nga nekk koo xam ne ñëpp xam neen sa digganteeg waay kër Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Donc ñu fekk la fii du guleet. Léegi dañu la bëgg a laaj rek sa dig rapport ak famille Medina Baye ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass, lan la def si yow ak sa taxawaay si gàmmu bi?
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ndiab, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk internet yëpp, di wax ni ñun moom suñu diggante ak Cheikh Ibrahim, Yàlla dafa def daf ñu dimbali ba suñuy grand frère, depuis bi ñu man maa ngi tarbiyu bi ma amee 20 ans, bi ma amee ay 10, 18, 19 ans, 20 ans ci laa jël tarbiya. Boobaak léegi maanaam man maa def naa parce que dans 21 ans si faydu bi. Donc loolu Yàlla dafa def mu nekk loo xam ne vraiment ñu dund ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun suñu diggante Cheikh Ibrahim beneen affaire la, beneen dimension la. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax. At bu jot nag ñi ngi fi, xëy na léegi nag dañuy soog a am tur, nit ñi di soog a xam ni diw mi ngi fi wala nit ñi ñaa ngi gis suñu tur yooyu moo waral, mais amul gàmmu buy jot te teewuñu. Bariwul sax ajuma lu muy jot sax te ñëwuñu julee ci Medina, ndax wax dëgg Yàlla ñun te ñu jokk ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass, fii lañ bokk daal, wax dëgg Yàlla.
Tout à fait.
Waaw.
Dañuy gis aussi tey jii si gàmmu bi ñi ngay gën di seetlu moo nekk la jeunesse. Qu'est-ce qui fait que jeunes yi ñu jox bopp ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass?
Waaw Ndiab, xam nga dafa am, man nag d'habitude damay bëgg sax di développer ci sama sëriñ, parce que xam nga Sénégal dafa bëri ay affaire sëriñ, te dafa am ay kër, te kër bu nekk am orme bu am solo boo xam ne Yàlla def na ko, comme li Baye Niass doon wax rek, naan moom mu ne moom mag ñi ku mel ni El Hadj Malick, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni mu ne ñooñu ay baayam lañ. Baye Niass loolu doon wax quoi. Xam nga maanaam ñun li ñu xam mooy li am solo rek mooy xam Yàlla bi, mooy fatxu, mooy ibbeeku. Te loolu dafa nekk loo xam ni tasawuf bi dafay dimbali ci xam Yàlla, xam dëgg-dëgg kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, te loolu man pour man ci tasawuf rek nga ko mën a amee, ci xam Yàlla rek nga mën a xamee kan mooy Yonent Yàlla Muhammad. Saadu Faatiha moom yaakaar naa dafa leer ci ñaan li ma uxliqa sabaxanaa siril xaq bil xaq, dëgg-dëgg dimension yonent bi ngay ñaan xam. Te loolu maanaam loolu ndimbalu Yàlla rek rek moo tax nga gis ni xale yi loolu tax ñu song, parce que xam nga jaamu Yàlla moo gën a jafe mooy Yàlla. Kon xale yi bu ñu songee jaamu Yàlla dafa fekk rek mu am mbëret bu ci ne, am bànneex ak plaisir bu ci nekk boo xamante ni xëy na amaana moo ëpp doole mooy Yàlla. Te moo tax suñu ñaan saa su ne dañ ñaan Yàlla ñu Yàlla, jaamu Yàlla dafa jafe, Yàlla ñu ko Yàlla yombal, mooy Yàlla dafa yomb, Yàlla ñu ko Yàlla jafeel. Léegi nag li tax nit ñi songu Cheikh Ibrahim Niass mooy xam Yàlla kese la, amul leneen. Xam Yàlla moo jaaxal ñëpp. Bàyyi loolu la indi, moo jaaxal ñëpp. Wax dëgg Yàlla man damay fàttaliku sama grand frère bi ma boobu may maa leen di gis na ñoom ñi nekk, li ma wax yàgg na nag, ay années ay 2000 ay nan ay waaw 2019 la, non non non, pas 2019, ay 2000 2018, waaw 2018 2019. Sama grand frère di ma wax naa man ma gisee ñuy sikar, ma naan ko mais grand yi ñoom ñi ñuy def nii lan la nii, mu jaaxal ma quoi. Xam nga les années, waaw 2000 2000, non du 2019, 2000, waaw, en tout cas ma gis ko yàgg na daal, ma gis ko muy sikar, maanaam mi grand bi li muy def lan la. Benn jour mu wax ma benn wax quoi, sànq rek maa ngi koy wax benn waaye mu ne ma yow da ngay seede chaque jour ne da ngay julli Karim, gis naa ne ko bëgg a julli nga. Ma ne ko waaw, boobu ba xale laa, xam nga def naa ay 20 ans yooyu. Mu ne ma mais gis naa ne yow da ngay wax mais est ce que xam nga julli bi li ngay wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Ma ne ko waaw. Mu ne ma firil ma loolu. Ma ne ko loolu mooy seede naa ne Yàlla kenn la te rasul mooy yonantam. Mu ne waaw. Mu ne baatu seede boobu, mu ne ma foog nga xoolaat ko Karim, parce que aussi tribunal ñe ma fa dem di seede loo fekkewul. Mu ne parce que yow nan nga seede ni Yàlla kenn la te rasul mooy yonantam? Loolu nag war nga ci xaatir quoi. Loolu nag bokk na ci li ma dugal ci faydu bi. Après dafa ma tere woon nelaw, ma ciy xaatir. C'est-à-dire dafa bëri ay xam-xam yoo xam ne dafa nekk ci luy dimbali doomu aadama ci jaamu Yàllam dal. Moo tax dañuy sant Yàlla, di sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant Yàlla mi ñu indi Cheikh Ibrahim Niass Sénégal. May ñaan nag ñu gëstuwaat tuuti rek mbëritu fayda Cheikh Ibrahim Niass bi, am na solo trop.
Tout à fait.
Waaw.
Suñu xalif bi aussi, ku ko xam xam ko si xalif bi bees bi, ku ko xam xam ko si yiw, xam ko aussi si oyof ak tamit message bi nga xam ne moom la jox jeunesse bi. Tey boo doon am message boo xam ne rek yaa ngi koy teg à l'encontre du xalif par rapport ak jeunes yi, rawatina fu mu toll nii ak langum politique bi nu mu doyee wax, yan message ngay?
Waaw, damay wax rek man moom wax dëgg Yàlla damay wax ni moom message bi may lancé moom xalif yi di ko lancé sëriñ si ci politique mooy ñu jug dimbali ñu, ndax askan wi sonn nañu te politique yaa ngi utiliser sëriñ si di noot askan wi. Te sëriñ yi nga xam ne dañoo jël engagement taxaw war a dimbali askan wi, njàpp bu ñu waxante dëgg rek bariwul, wala su amee tamit fësul. Ah man de gisoon naa discours bi nga xam ne jotoon na période bi gars yi di jóg, période mars, ñëpp di xeex, mais déggoon naa sëñ Maay Ñas wax, déggoon naa xalif Murit sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, wax. Ñëpp déggoon naa leen ñu wax ne ñoom ñëpp ñu wax defal nit ñi daal. Mais bi yoon nii nag askan wi sonn nañ sonn woo xamante ne jàpp naa ni defal leen tamit dina lu ñuy xoolaat la.
Tout à fait. Donc mun naa kon su ma la déggee si gàttal, màggal am na, gàmmu am na, dañuy gis aussi politiciens yi, genre événement yooyu bu amee ñoom ñëpp dañuy mbiw dem si kër sëriñ si. Kon donc mun nañu wax ne opération de charme la ñu nekk di def aussi.
Mais loolu mooy problème bi sax au fait. Xam nga moom laa expliqué l'autre jour, xam nga France njàpp France Lii moo fa xewoon, li xew Sénégal nii moo amoon France. France, la révolution française, li ko indi mooy France ñëpp a gëmoon Yàlla, église bi ak buur bi ñoo doon lëkkaloo. Église bi ñëpp ko gëmoon. Léegi nag buur bi noot askan wi ci lekk, noot leen ci naan, ñu sonn, amuñu jàmm, lut ci buur bi la yem ak seen église bi ci. Te nit ñi dañuy gëmoon prêtre yi, prêtre bi. Léegi nag bu église bi waxee ne toog leen, ñëpp toog, buur bi di noot nit ñi rek. Bañ sonnee nag ba gis ni vraiment li ëpp na, ñuy rey jigéen ñi, ñii bu ñu génnee di uti sax lu ñu lekk ñu leen di rey, askan wi jóg gàddaay, songu buur bi, songu église bi, faat ñëpp, teg la révolution française. Franc-maçon yi profité si. Loolu laay waxal Sénégal, te message bi c'est pour tous les marabouts, muy sama sëriñ sëñ Maay Ñas, muy sëñ Mountakha, muy xalif Tidiane, muy beneen xalif ak ku mu mën a doon, képp koo xam ne yow ak même waa jàngu bi, koo xam ne kilifa nga, kilifa diine nga, nga jiite, nga xam ni xale yi, nga xam ni Sénégal ñëpp a ngi lay déglu, ngeen am baat. Parce que man wax ni religion, tarixa yi institution la Sénégal, ndax dañ fi am baat. Ma ne ñoom message bi ma ne lancé man en tant que Abdou Karim Gueye, en tant que taalibe, ndax man ñun ay taalibe lañ, ñun buñ dul murit ay taalibe Baay lañ, wala ay taalibe Tidiane Tivaouane, wala ñun ay taalibe lañ, ñun la jeunesse sénégalaise. Ma ni message bi ma ni wax mooy nañ ñu dimbali balaa la xewoon France di xew Sénégal, ndax ñoom fi mu toll nii ñi ngi seetaan Macky Sall mu nekk di noot askan wi, ñuy pàccoo àllu réew mi, nit ñi di sonn, bu ñu feebaree duñ faju, enseignant yaa ngi jooy, médecin yaa ngi jooy, jafe-jafe yi Sénégal yi di dund, méttit bi ñun dégguñu. Ak Macky Sall li mu nekkee, gis nga ko ma nga Dubaay di dem di def yu xam ni ay doyee yu amul benn solo. Te ñu ngi gis ñoom bu dara jotee duñ def lu dul dem toog ci wetu sëriñ si rek, samp seen i om toog. Sëriñ si nag bu ñu waxee askan wi ñun ñu déglu leen, te ñun li ñuy dund vraiment sëriñ si yëguñ ko. Kon jot na nag buñ ko yëgee itam waxuñ si, kon jot na ñoom ñu bàyyi ñu xel, waaw, balaa askan wi di jugaat di dal ci kaw Macky Sall, parce que Macky Sall faalewul sëriñ si, faalewul askan wi.
Si Dubaï boobu laa bëgg, Karim, ñu des. Bien vrai que exposition moo fi yóbboon délégation bi nga xam ne président de la République def na ko, mais dafa mel ni aussi Mumbai leen fa seetlu. Mu mel ni comme aussi li ngeen di xeex yéen activistes yi, salfaañe alali askan bi, kii di président de la République ak i gouvernement ngam loolu leen fa wane.
Mais loolu laay expliqué l'autre jour, maa ngi koy wax, ma ne ñun ñëpp xam nga de bu ñu nee ba ay Dubaï nga fi gis ay maam góor jasaakaak ay yu kenn xamul, c'est-à-dire ñun ba nga xam ni da ngay dem ba xam ni lii au fait kenn xamul lan la. Marème Faye Sall dajale ay géwal toog ñu koy tagg, xam nga, di ko tagg, di gërëm, di wax naan ay sa yaay moo ko liggéey sax, mais Yàlla yaayam gënul liggéey sunu yaay. Ñun dañu jël Sénégal teg ko seen i loxo, jël contribuable jox leen ko pour Sénégal nekk dëkk mucc ayib. Barki démb yaa ngi dégg Faat boobu naa Faat Mbay Mbaw xaw ma, mais décédé na, te ñoom ñoo waxoon dañ koy faj. Bi muy décédé ñoom ñi ngi jël ay millions, ay milliards yóbbu ko Dubaï di fo. Loolu c'est-à-dire askan am réew kenn du ko yoree nii, te jot na. Moo tax man gis sama message mooy wax man dama doon ma waxateeg Macky Sall, man kilifa diine laay waxal, ndax kat nañ ñu bàyyi xel, ndax askan bu jugaatee gëw ma ne ay ndigal na tax ñu toog de, ndax li ñuy dund nii wax dëgg Yàlla ëpp na. Te ñaawalaate bi état du Sénégal nekkee foowee jël passeport diplomatique di ko jox ay góor jigéen, loolu kilifa yëg nañ ko tamit. Jël passeport diplomatique di ko jox ay seen i gel, di dem ay yóbbu jigéen ci ay suite, di foowee àllu réew mi nga gis. Mais loolu ñoom lan lañ siy wax ñun ñi nga xam ñooy la jeunesse ñi song di mbëkk gaal gi di ci dee ay 580 jeunes? Lan la ñuy wax ñun ñi nga xam ñooy taalibe yi? Ñun ay taalibe lañ, ñun ñooy jaay café Touba, ñun ñooy taxale, ñoo nekk def ambulant di dàqanteeg policiers yi, ñun la bu alkaati yi di dóor, ñun lay am ay sérieux problème pour génn Sénégal. Donc loolu noonu moo tax ma ne message bi ñuy lancé kilifa yi, kilifa diine laa koy lancé. Man du ma wax ak Macky Sall, ndax Macky Sall moo dafa perte dix perte les teg mu bëgg langaamu ci kilifa yi. Te nooteel bi nag du ñu nangu aussi tamit guide spirituel yi du ñu noot tamit, mënuñu waruñu nekk ay esclavage spirituel, waaw.
Sànq yaa ngi koy tudd réew.